يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi la maania lima wahaba wala mu'tiya lima salaba wa wahaba lana shahru alazim, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Salawatuhu wa salaamuhu ala man adhatha bi jamalihi quluban wa afhama bi jalalihi afwaha wa xaada min almafaqiri adnaha wa aclaaha wa sumiya inda Allahi bi Muhammadin wa Yasin wa Taha wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Amma bacdu, ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñoo ngi delsiwaat ànd ak yéen ci suba si, sant ci sunu boroom ci xéewale waat gim nu xéewale man ak yéen fekke julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen ci weer wu tedd wi. Ñaan sunu boroom weer waa ngay dem, yal na yóbbale sunuy bakkaar. Ñaan sunu boroom yegsi na, yal na àndaale taraanga yiw. Ñaan sunu boroom tàbbi nañu ci biiram, yal na jëm ak ñun aljana bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ziyaar booboog, nuyoo booboog, ndokkeel yooyu teg nañ ko ci loxol kilifa yi. Ñaan sunu borom Yàlla dolli guddal fan yi, dolli wér yi, bàyyi leen sunu kanam ñu yàgg fi lool. Ñaanal bu baax waajur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote, yal na Yàlla dolli wér gi, bàyyi leen fi nu ànd ak ñun ay at yu yàgg ci barke sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Adja Kumba Coy ca Cees, maa ngi koy ziyaar, di ko nuyu, di ko tatagal, waaye di ko ndokkeel ci weer wi. Sama wëllëre di sama lépp tamit, Alioune Dieng, monsieur Alioune Dieng, tabarfakallaa ca Cees kaay, mooy mu nuyu ko, ziyaar ko, ndokkeel ko, waaye ndokkeel mboolem tabarfakallaa soppe yeeg xarit yi. Sama jigéen soxna Ndey Marème ca France, mu ziyaara ko, ndokkeel ko, waaye ndokkeel tamit mboolem ñi nga xam ni dañuy ànd ak man ci jilsatu nabi, nga xam ni fu ne la ñuy joteeg ñoom téléphone, ñuy bég di ànd ak ñun ci suba si. Dara du leen ci raw. Ñu ngi ñaan sunu borom yal na Yàlla taxawu leen ci barke sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal suñu directeur Haj Makhtar Sylla, yal na Yàlla dolli taxawaayam, dolli sutura wi te barkeel biir ak biti. Personnel bi yal na Yàlla dëgëral leen. Maa ngi teg nuyoo beeg ziyaar yeeg ñaan yi ci loxol soxna Ayda, mu yóbbaale ñëpp géew. Waaye mbokk yi, xanaa di fàttali ñëpp tabarfakalla waa Nimzaat bu Thiès, nga xamante ni quartier Nimzaat ca Thiès kaay, mboolem waa quartier ba ñu ngi ànd di waajal incha allahu rabbi seen conférence ci coordinateur Pape Sène. Ma nuyu ko, ziyaar ko, mu yóbbaale mboolem ña nekk ca Nimzaat géew. Ñu ngi koy waajal incha allah le premier la. Maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Waxtaan wa mooy yaru ndaw ñi ci jamono bii ak nu ñu war a dundee. Incha allah maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, ñu daje ca Cees kaay, ñu traité ko, waxtaane ko. Ñaan sunu borom yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix. Démb bi ñu tàqalikoo, maa ngi ànd ak yéen ci quraanun tadabburuhu. Mbokk yi, ñaareel baa ngoog. Wax naa la ni nitu Yàlla bi nee na weer wi bu ñu bëggee Yàlla nangul nu ko, dafa am loo xam ne faaw mu accompagner ñu nag weer wi. Juróom nag la tuddoon, jàngale war naa benn bi maag yow démb, ñu nekk ci ñaareel bi, mais pareeguñu de. Mooy wa quraanun tadabburuhu, moo ñooy accompagner ci weer wi. Mooy lan? Alquranul karim. Démb ma wax la ni alquran mooy kaddu Yàlla. Ah, beneen téere boo ko tollaleel de kaddu nit la rek, kooku ab nit dong la. Téere bu mu doon nag laa wax, beneen boo wax te tollale ko alquran boobu kaddu nit la.
Yàlla alxuraan la jël muy kàddoom, mu dëxëñ ci Tawreet muy Tooraa, ci biir alxuraan mu dëxëñ ci Injiil, ci biir alxuraan mu dëxëñ ci Zabuur, suxufi Ibrahima yëpp a ngi ci biir alxuraan. Mboolem luy téere lu mu mës a jox ab yonent, dëxëñ na ko, jël ko dugal ko ci benn téere, kaste ko, tuddee ko kaamil, muy bu mat sëkk bi, mu jël ko teg ci loxol Seyduna Muhammad. Moo wax la ne démb ne la Yàlla nga ko wàcce ci xolu njool Màkka. Pour lan? Moustapha doon waaraatekat bi, Moustapha doon xuppekat bi, Moustapha doon béglekat bi. Moo tax benn kàddoo fi génn, kaddu Rasulullahi la, bàyyi ko ci Yàlla, Moustapha annoncé ko. Sam papa daan na wax doom, mboolem ku ngeen seen mu janoog yéen di waaraate, ab haut-parleur la. Benn micro fi am, ma nga tëdd Medinatul Munawwar. Ah, waaye nag léeg-léeg nga gis haut-parleur bu paan de. Ah, loolu rek mooy cat li. Léeg-léeg nga gis haut-parleur bu paan boo xam génneetul daray njol Màkka, génneetul daray Rasulullah, lu Yàlla wax génneetu ko, moom ma nga ca leneen. Ah, boobu haut-parleur nag daa paan, ku fa dem dëpp fa sa nopp, boo deful daa ku doo dégg alxuraan. Waaye mbokk yi, ku bëgg a dégg kàddu Yàlla, alxuraan ngay déglu. Wa qur'anun tadabburuhu. Moo tax suñu borom ne qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatan lil muminin. Weer wi ci la Yàlla wàcce alxuraan, waaye weer wi ci la Yàlla wàcce njub. Ndax alxuraan njub moo ko accompagné bi ñuy ñëw ñoom ñaar. Waaw, moo tax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Alquran bi muy ñëw, Yàlla daf ko accompagné njub, mu bokk ñoom ñaar, wàcce leen ci weer wu ñu tuddee Ramadan. Moo tax ci weeru koor la Yàlla wàcce alquran. Kon faw ñun bu ñu bëggee woor, dafa am ku ñuy accompagner, kooku mooy alquranul karim. Yàlla ne dikkal na leen alquranul karim, nekk waar, nekk ak waar wu bàyyi ko ci seen boroom, waaye nekkit loo xam ne day saafara la nekkoon ci seen dënn ci ay problème, nekkit lu leen di gindi, teg leen ci yoonu njub, ndax ngeen am yërmande Yàlla gi. Mbokk yi, alxuraan lii la dox si woon, dafa ñëwoon pour waar ñu ba ku xamul woon Yàlla xam Yàlla. Nel benn, dafa ñëwoon tamit pour saafara sunu xol ba li ñuy wax soxor génn ci, li ñuy wax fen génn ci, li ñuy wax jëw génn ci, li ñuy wax iñaan génn ci, li ñuy wax mbañeel génn ci. Wa shifaa'un lima fi sudur. Nit bu jàngee alxuraan, alxuraan yi la war a def ci moom. Nit su toppee alxuraan, alxuraan yi la war a def ci moom. Mooy lan? Mooy hudan wa rahmatan. Ñaar yi la war a amee, mooy war na am njub, war na am yërmande. Waaw, ah, moo tax ku ngeen seen amul yërmande, nee ko jàngoo alxuraan. Même bu ko dee tari nag laa wax, da koy tari mais jàngu ko. Tari alxuraan nag ak mokkal alxuraan bokkul. Mën nga koo tari te mokkaloo ko, fekk yow baat yi ngay tari, mais la Yàlla doya woon alxuraan newul ci yow. Nit bu alxuraan nekkee ci moom, ñaar lay amee: hudan ak rahmatan. Day am njub, day am yërmande. Te mooy lan? Doo ko fekk mukk ci loo koy xeebe, muy benn. Beneen bi mooy doo ko gis mukk muy fayantoo, muy ñaar. Loolu mooy hudan wa rahmatan. Sunu borom ne waaye loolu nag lil muminin, ñi gëm alquran nangul ko rek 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 ñoo koy amee ci biir weer wi. Mbokk yi, ñu ngi ci weeru alquran, nañu fexe jàng ko. Kenn ku ne nab nabil, wax naa ko fi, nee naa ku ne bul xeeb li nga am. Ki am amma ba naasi na jël amma ba naasi te jàng ko. Ki Ki am sabbi isma rabbika naasi na jël sabbi isma rabbika naasi jàng ko. Waaye Alxuraan dafa am ay tegginu ñàngin, ñànginu Alxuraan. Alxuraan dafa am ay teggin soo koy jàng. Dafa bokk ci tegginu jàng Alxuraan ci weer wi pour nga am ko, mooy al ixlaasu niyyati, mooy yéeneel ñàng mi may jàng Alxuraan dama koy sellal, mais def ko ngir jëmmi sama boroom. Booy première teggin ci njàng Alquran. Alquran première tegginam mooy nga am al ixlaas, mooy nga sellal njàng mi, def ko ngir jëmmi Yàlla. Mbokk yi, boobooy benn. Bokk na ci teggin yi, booy jàng Alquran nga laab, mooy nga yor njàpp. Bu dee da nga war a sangu set, nga dem sangu set ba pare. Boobu ci teggini jàng Alquran la. Bokk na ci teggin ya nga jàng ko ci palaas bu laab, palaas boo xam ni boo ko fa day jàng xam ni fii palaas bu laab la. Bokk na ca teggin ya ngay muslu ci seytaane booy jàng Alquran, muy a'uuzu billahi min asheytaani rajim. Ca tegginu booy jàng Alquran ca la bokk. Mbokk ya, bokk na ci teggin ya an yuxsina sawtahu, mooy moom mi jàng Alquran na neexal baatam. Ci teggini jàng Alquran la. Mbokk yi, weer wi weeru Alquran la de. Watlul qur'ana wa sabbih fihi mujtahidan fa innahu shahru tasbihin wa qur'anin. Weer wi bu ñu bëggee sunu boroom nangul ñu ko, dañuy nekk ak Alquran mu accompagner ñu. Mbokk yi, heure bi ñu def sunu WhatsApp yi, ma ne heure bi ñu nekk ci sunu WhatsApp yi, kenn ku ci ne mën ngaa profité heure boobu nga jàng Alquran. Heure ba ñuy nekk ci damier bi, mënoon nañu profité heure boobu ñu jàng Alquran. Heure ba ñu yor suñuy lido di ludo, mënoon nañu profité heure boobu ñu jàng Alquran. Ndax nañu yëg ni weer wi shahru tasbihin wa qur'anin, weeru Alquran la. Te Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na jàng leen Alquran ndax mu plaidel leen ci kanamu Yàlla. Nit bu dekkee yomal qiyam ñëw, Alquran dina ko jiitu ci kanamu Yàlla, taxaw fa di ko xaar. Su ñëwee, bu Yàlla bëggee wax, Alquran ne ko: Yàlla, diw mii nag dama lay ñaan nga tinu ma ci, diw mii dama lay ñaan nga rus ma ci, diw mii dama lay ñaan nga xettali ma ci, parce que daf ma fonkoon lool. Li mu mënoon ci man bariwul, waaye ak maa fonkoon. Lu mu néew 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 néew, li muy mën mu néew néew néew, terewul fu mu toog dana ko réviser, dana ko jàng. Su koy jàng dana ànd ak laab, dana ko jàng su koy jàng dana ànd ak yéene bu rafet, dana ko jàng su koy jàng dana seet place bu laab, sollu laab, dana ko jàng su koy jàng dina wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Daan na ko jàng, te su ko daan jàng da ko daan def ngir sa jëmm. Yàlla, maa ngi lay ñaan tinuma ngir jëmm ji. Mbokk yi, Rasulullah moo ñu ko wax ne iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawma alqiyama shafi'an. Mbokk yi, ñaareel bi nga xam ni faaw na ànd ak moom mu ngi noonu, mooy qur'anun tadabburuhu. Te nitu Yàlla bi juróom la ñu wax ni moo ñuy accompagner ci weer wi. Bi ci njëkkoon mooy lekk lu dagan, mais ñaareel bi yaa ngi noonu tey di ko jàng. Démb moom nga doon jàng, te mooy wa qur'anun tadabburuhu, mooy Alquran faaw mu accompagner ñu, mbokk yi, ci weer wi. Waxtu ma dab, waaye mbokk yi, ni ma koy waxee rek maag yéen, suba su ne ñooy ànd. Kon lu ñu am ci ay minutes daañu ko doyloo mën ak yéen. Mën bu nu xëyaatee ñaanaat sunu borom mu mayaat ñu tawféex, nu àndaat ci suba si, continué waat sunu waxtaan mën ak yéen ci jilsatu nabi di jataayu Seyduna Muhammad wi. Gërëmaat xanaa ñëpp rek, santaat ñëpp, ñaan sunu borom kenn lu jàmm Yàlla nu ko defal mën ak yéen. Waaye ñaan weer wu sell wu tedd wi ak fukk yu tedd yi, yal na Yàlla bokk nu ko nangul mën ak yéen. Maa ngi ñaan sama boroom ñi muy nangul mu néew mu bari, yàlla nañ ci Yàlla boole. Bu ñu ca boolee ña muy may ñu fekkewaat déwén, mu néew mu bari, yàlla nañ ko Yàlla bokk mën ak yéen defal bi jaayi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Teg naa baaraam, joxaat leen rendez-vous suba. Iza aradtum salamata al ardi fattabi'u Muhammadan wa ari haytal umami. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ومن أضل ممن يدعو